Nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Bu ñu nee le 20 mai, sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ni Momo Production moo ko organisé, muy Modou Baye Fall. Mu fas yéene boole ñaari xale yoo xamante ne ku ci nekk làmb dafa am ci ñoom yaakaar. Xale bi di Anaconda bu waree Parcelles, Grand Médine 1 ba 26 topp ko dooleel ko, macha Allah, muy bërëg Boy Sey. Ma leen waxoon muy doomu Kër Massar, ñàkk rab ñàgg ak tund bi li ko wër yëpp. Tey nag moo waral ñu ñëw seet si ginnaaw bi Anaconda yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci Boy Sey, ñu seet si Boy Sey fas yéene waxtaan ak moom. Ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Boy Sey, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Jili, maa lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, particulièrement waa Kër Massar, waa Darou Mousty. Di sant bu baax Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, ñaanal sama papa Yàlla yërëm ko, ñaanal suma yaay Yàlla guddal fanam. Di sant bu baax suma sëriñ, sëriñ Xalil Mbaax, caatu borom Daaru Muxti, di ñaan suñu borom saxal ko fi. Di nuyu suma papa Alpha, suma papa Alpha nga xam ne moo ma dugal si làmb. Su ma nekkee mbër grâce ak moom, parce que sëriñ Bamba di ma jàppale depuis suma carrière ba léegi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu suma coach su Baara ak suma coach su King. Di nuyu sa caméraman bi, waaw, di nuyu téléspectateur u Jàmbaar yëpp. Waaw, loolu moo nekkoon nuyoo bi en attendant.
Loolu nekkoon nuyoo bi. Da nga nekkoon sa wàccaay sa diggante ak Anaconda, ñu jàpp ko ba yaakaar naa combat bi des une semaine, nga dugal médical. Ñi ne na Boy Sey dafa daw, prétexte la, dafa ragal Anaconda, ñemewu ko. Ak Boy Sey, carrière bi nga def ci làmb, war nga dem bay bëreeg Anaconda nag, wax dëgg yaa xayta di ko ragal, di wut looy daw.
Waaw, loolu moom ndogalu suñ borom la woon rek. Yàlla moom bu ñëwee ak ndogalam da nga koy nangu rek. Yàlla bu ñëwee ak dogalam da nga koy nangu rek. Defe naa léegi may yàgg si làmb tuuti quoi. Comprendre nga, bëre si ay combat yu metti, ay combat jël si ay combat yoo xam ne ay combat une semaine. Defe naa tegale naa si benn saison bëre si quatre combats ay ci même pas 3 mois. Comprendre nga, te ay der laa si bëreel. Sama carrière loolu mu ngi ma si doog a dal. Ma koy sant Yàlla bu baax. Waaye dafa ragal ak ragalul nag, incha Allahu rabi, la 20 yàggatul quoi.
Non, booy dégg loolu lan la lay def?
Non, du ma def.
Nga dugalee médical bi, dégg nga yooyu xanaa?
Dégg naa ko kay, dégg naa ko ci ñu bari ak ñi nga xam ne waruñu ko wax sax di ko wax. Mais àdduna noonu la quoi, àdduna moom chaque jour mënoo di dégg lu la neex. Da ngay dégg lu la neex, di dégg lu la naqari. Mais boo amee entourage bu dëgër, ñoom dañ lay teg si code quoi. Moment bi ngay dégg lu la naqari, dinañ la wax ni nga war a toogee ak ni nga war a waxee. Moment bi ngay dégg lu neex loolu te aussi Yàlla dogal na loolu mu ngi si ñun. Donc duñu ay ngaaka tamit te ànduñoo ak ay ngaaka. Kër Massar lañ dëkk fii. Xam nga, ay borom xel lañ fi la ñuy àndal di toog ak ñoom chaque jour. Comprendre nga, lu ñëw rek attan nañ ko. Jili, loolu moo gën a ndaw si lu ñu dund si lu metti. Loolu ay détails yu ndaw la. Man ku ma xam wala nga gis ma mooy wax, nga xam Boy Sey bu baax, di nga xam ne loolu noonu, loolu du dara ci lépp si fi ma jaar wala si lu ma dund wala si lu metti. Man su ma laay bu ma juddoo ba léegi lu metti rek laay dund, dundaguma lu neex, xamaguma luy bànneex. Man ak sumay waajur. Waaw, lu metti rek la ñuy dund. Lu metti nag suñ biñ koy dund yëpp dañuy ànd ak suñu ngor, jaamu Yàlla, comprendre nga, gëm Yàlla, xam Yàlla. Waaw, parce que man taalibe Sëriñ Tuubaa laa, man Daaru Musi laa dëkk. Jàng alxuraan bu baax. Xam nga, waaw, bu baax sax, jàng alxuraan bu baax. Man nijaayu Boy Sey Salkan, xam ne jàngal na ku nekk, jàngal ay mbàkke mbàkke yu bari. Man moo ma jàngal alxuraan.
Wàcc nga.
Waaw, déggoo lu ma la wax, man alxuraan amul lu ma si xamul. Man ma jàng ba man bi jàng jotee dañ ma jàngloo, yar jotee ñu yar ma. Bi waaw, lépp lu ndaw di foye foye naa ko nag quoi, parce que xam nga loolu la quoi. Mais nag après ñu doon wax loolu nag, li gënoon ñaaw mooy ñu fi la mesure ñuy dem ñuy gën a gëm loolu. Mais ñi doon wax loolu après ñoom ñoo dem ba nangul ma Boy Sey dafa blessé. Ñoom ñëpp nag, en commençant ci promoteur bi, suma adversaire muy Anaconda, staff bu muy àndal, ay xaritam ak yëpp, ñoom ñëpp dem nañ ba nangu loolu parce que dem nañ ba am ci ay preuves yu leen leer nañ quoi. Waaw, da ngay xam ne kon mal attendu la woon rek communication boobu noonu, du ma leen ko jàppee parce que tolluwaayu làmb ji la woon, méttitu combat bi, préparé comme des ay 20 jours wala ay 13 jours mu demee noonu. Bu dee côté adversaire bi mu def ci xaalisam, temps am lépp, tàng-tàng bi faaw mu communiquer noonu. Bu doon man la sax mun naa communiquer noonu. Promoteur bi tamit def si xaalisam, faaw mu communiquer noonu. Mais wax dëgg Yàlla ne yonent bi, après moom si promoteur si boppam jox na ma xaalisam boo xamante ne bi xaalisu boppam la sax pour jàppale ma si pour ma faju. Waaw, moom Modou Baye Fall, xaalisu boppam boo xam ne yoonam dotewut ak avance dara, moom moo ko yëkkati may ma ko pour ma faju si.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne acte bu am solo la. Léegi nag combat bi, lu wolof naan looy bañ mu am bul ko jàppal bés. Jàpp nañ ko le 20. Barki démb da ngeen di def signature contrat yéen ñaar fële ca la 2STV. Mu mel ni yéen ñaar ku ci nekk dafa xiif moroomam. Sa diggante ak Anaconda lan la, lan mooy problème?
Waaw, làmb la, ñaari jàmbaar lañ, ñaari ñoo xamante ne bii dañoo nekk si yoon war a dem. Dëkk ku nekk dëkk bi nga dëkk yaakaar la. Grand Médine nekk si ginnaawam, man Kër Massar nekk suma ginnaaw. Comprendre nga? Ñu nekk ay jàmbaar yi nga xamante ne ku si nekk mosoo yàq làmb, ku si nekk mosoo tardel supporter, mu amateur mosula jéppi. Dañuy xeex, dañuy bëre. Moo tax il fallait que bu làmb ji taxawee ku si nekk da ngay yàqamti. Man démb rek man ak saa boxal bi ñu àndee dama ko ne man làmb ji tey jii la waroon nekk tey si guddi gi, barke yàlla. Dañuy dox di doxantu nii ba mu jaag rek ma yëg suma bopp, ma ne ko làmb ji dafa waroon nekk tey wala suba.
Yëg sa bopp, noo yëgee sa bopp? Nga yëg ni kattan gi nga am ni gëj nga ko am.
Waaw, parce que waaw, ma yëg ne man war naa mën a bëre suba suba. Suba teguma ko si dara nag, mais si gëm-gëm. Làmb ji si gëm-gëm rek laa ko teg, wéeraatuma ko si leneen, barke alxuraan.
Mais Anaconda mi ngay bëreel xam nga ko?
Dama gëm ne su ma entraîné wul sax maa ko mën. Dama gëm ne su ma tëddee di nelaw sax maa ko mën, barke yàlla.
Dama dem laaj ko. Ma ne ko Boy Seye lu mu ma mus a wax ci làmb gis naa ko. Mais nee na yéen ñaar ku njëkk a song sa morom yàlla nañ la daan, ndax moom dafa bëgg nga samp sa jaaga xeex ak moom, mu ne tamaate loqate loqatee koy jeexal. Nee na loolu ngay wax noonu ay stratégie la, mais gëmoo ko sax, xaajoo ba koy gëm.
Ah, na day dem mu seetaan su may làmb quoi. Xam nga tamit nit bu la waxee benn affaire da ngay dem nga seetaan ay combat am. Jili man bëri naa combat yu bëri, bëreeg ay jàmbaar. Mu boo génnee sama benn làmb boo xam ne maa song ki may bëreel, doo ko mos a génnee si àddina. Làmb sama làmb yëpp nag boo xam ne man maa song amul. Man amul làmb bu ma song. Bañ naa ko ba contact sax du ma song, man munu ma song. Li ma lay wax nii demal nga seetaan su may làmb. Munu ma song. Man bu ma songoo maa ngi suuf. Bu may song ñu may daan. Waaw. Kon moom li ma ko wax noonu na si bàyyi xel bu baax a baax.
Da ngay xeex moom xeex bu sax te yàgg.
Non, loolu daa jar wax. Loolu mooy Ndakaaru. Loolu mooy Ndakaaru. Na waaj de.
Kon Ana am na problème.
Na waaj de goolu ma la wax. Gone yaa ngi waaj de, dof yi.
Non, Anaconda mi ma gis moom pare na, moom romb na waaj, moom dafa jekk, dafa pare.
Dafa pare. Waaw, kon amateur yi nañ xaar làmb ju neex rek, bu xat bu tàng jër. Waaw. Toj kaani riic ci bëccëg bëccëg. Paccal limon riic ci bëccëg.
Booy yow nit nga.
May ko loolu.
Ah, may naa ko kay. Booy may naa ko, booy Kër Massar yi la lii lañ mel.
Comprendre sax.
Waaw, mais tey ñu ñëw sa diggante nag ak Boy Seye, mu nekk bis boo xamante ne nag yaakaar naa ni fi mu toll nii axlu làmb ñu baree baree bare ku ci nekk analyser ne ni combat bi bu ñaari xale yi ñëwee indi joxe li ñu war a joxe bokk na ci combat yi dàq ci at bi. Yow loolu gëm nga ko?
Gëm naa ko, xam nga lu ma daan, man damaa mën bëre te moom daa mën bëre te suñ bëre yi dafa bokkul. Waaw, moom day def man may dindi. Waaw, man bu ma ko njëkkee def moom du def de. Moom na def rek may dindi, mais moom bu xoolee ba ma ñëw koo def pare na si de. Waaye bar bi soufflé maa ngi si kawam de. Te man ku ma tegal kaamil ma waat ne moom day ñëw sama kaw, du arrière.
Waaw, day ñëw.
Xam naa loolu.
Te bu ñëwee lu mu fay fekk?
Maanaam day mel ne ñaari oto yu ñaari oto yu ñaari oto ñaari rëmal ko yoo taale bële fële taale bële fële rek accéléré mbëkkante.
Doo wax ñaari car rapide sax.
Non, ñun duñu ay car rapide, ay remorque lañ.
Ah.
Ay remorque, ñaari remorque yu daw vitesse rek mbëkkante. Tëj. Waaw. Day tàng, day metti. Ba ma jekkoo bu ma yërëm de, bu ma la jekkoo du ma la moy de, dof. Day daw rek, amul arrêt de. Barke Sëriñ Bamba.
Ah, nee na tamaate loqati la, loqatee koy jeexal. Ma ne ko kan mooy tamaate, mu ne ma yow.
Waaye loxoti fii tamaate amu fi de, làmb ji amul tamaate de. Bu tamaate ji boo fa gisee luy niroog tamaate rek yàqu nga, xamal ne deret la de. Waaw, bu fa gisee luy niroog tamaate rek yàqu na.
Kon deretam lay doon.
Xamal ne deret la de. Te man ragaluma gis sama deret de, dama ko gis ba sonn. Dof, xool ma bu baax, maa ngi nii de.
Maa la ko wax.
Gem naa ko fu nekk, barke alxuraan. Waaw, man la sëy. Ala yaa bi yëpp xam nañ ma. Di ko dalee ñàgg ñàkk rob Tivaouane Peulh ba déeni biram ndaw. Waaw. Ba parcelle bu mu dëkk moom.
Xam nañ kan mooy Boy Seye.
Biir parcelle bu mu dëkk. Waaw. Maa ko fa gën a dëkk.
Parcelle mos nga fa am adversaire?
Parcelle bëri naa fa ak Boy Sine.
Boy Sil.
Boy Sine bu nekk Rock Énergie.
Boy Sine, waaw.
Waaw.
Nu mu demee woon?
Dama ko njiin laa ko dóor bàyyi ko muy raam. Njiin laa ko dóor bàyyi ko muy raam. Boy Sine 2 mètres 05 la.
Dëgg la.
Waaw.
Maa xam Boy Sine.
Arena Tour ñoo ko tëggoon. Seen tournée bu mujj mooy combat yi ñuy mottalee Arena Tour bi.
Waaw.
Waaw. Daf ma yëkkati ba si kaw teg ma ma dóor ko njiin.
Bàyyi ko muy raam.
Anaconda lan la gën a mën ay xeex wala bëre?
Mën na ñaar yëpp, mën na xeex, mën na bëre.
Mais ban la ci gën a aay?
Xeex bi la gën a aay.
Ah.
Waaw, xeex la gën a aay, moo tax man xam naa ne dañuy xeex. Ci xeex la gën a aay.
Lan mooy sa problème ak xeex? Ndax damay dégg chaque fois booy wax rek ne xeex xeex, te Anaconda su ma ne ko xeex danaa ma Boy Seye du xeex ak man.
Waaw, xam nga man boo ma seetloo sax man mënuma xeex. Man mënuma xeex parce que dóoraguma fi mbër. Mais damaa ñeme taxaw dóorante. Waaw, man mënuma xeex. Waaw, mais comme moom dafa taxaw ne man damaa ragal, tapet la, te man làmb ji yëpp liñ ma bàqee mooy jàmbaar laa. Moom da ko wax ngir stratégie, ay mboqam waxloo ko pour maanaam nax ma. Ma wan ko ne ko nag woo nga nar bi ci guuxum soow. Waaw, bi day mbolle rek, amul arrêt de. Barke alxuraan.
Mais Boy Seye, carrière bi nga def ci làmb ak fi ñu doon séentoo Boy Seye, Boy Seye bu demee bay bëre Anaconda, est-ce que retard amul ci carrière Boy Seye?
Yaa Anaconda ñoo bokk année bu ñu bëreendoo man ak moom si làmb. Maa ak moom ñoo bokk benn année bu ñu bëreendoo si làmb.
Kon yéen a duggandoo.
Benn année. Anaconda moo mag fuuf.
Ah.
Fa tardé si làmb. Dem ba mu jàgg mu jëlaat ko. Xam nga làmb noonu la, yaa des hauts et des bas.
Waaw waaw.
Dafa jékki-jékki benn moment mu tardé si làmb, jékki-jékki jëlaat ko. Waaw. Man ma débuté woon yëkkati ku ci làmb, jékki-jékki benn moment ma xaw a baissé. Mooy moment bi ma defee, bi ma jugee sama defet man ak Youssou Ndour, année balance 3 ans, jamonoy Covid beeg yooyu noonu. Moment boobu moom mu nekk si benn dynamique victoire, làmb daf ñuy boole quoi. Làmb du maas, dabante la.
Dabante la, ku daan dem, ku daanu xaar.
Waaw, da ngay gis mbër bi nekk au top ren, ñu ne mbër bi moo raw ci làmb ren, ñu dawul 2 ans mbër boobu gën a nekk ci suuf, ba ci mbër yu mag yi da ciy feeñ. Waaw, làmb noonu la rek.
Des fois nga gis ku daan nit sax, kooku nga daan moom moo lay mujjee raw.
Ah, day bari na si làmb kay, du jeex. Day daan mbër mu raw la. Mais bu la rawee tamit mën nañ ko bañ a woowee raw quoi, mën naa moment boobu ay biddiwam la, mais làmb mën nay doxaat ba yow tamit nga féetewaat ko kaw. Chaque làmb daal mooy loolu, lu ñu ne reenu njaami la, kenn xamul fu muy dammee. Waaw, noonu la quoi.
Sa xel daa am ci xale yu mu nekk wala waaw.
Ci bëreeg ñoom man nii nii ma sañoon nii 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 nii, barke alxuraanu karim, man ñu joxaat ma yeneen ñaari booy.
Ñaari booy.
Yeneen ñaari booy ci booy yu ndaw a ndaw yi nag laa la wax de, waxuma la booy yu kii de.
Ndaw ndaw.
Waaw, man damay liggéey de.
Lamb ji am na booy ndaw ndaw. Booy ndaw ndaw yi ñooy ñan?
Booy tee làmb ji nii rek, yor bës bi nii di zalone, bëgguma leen tudd seen tur sax, seen xel yaakaar ne xanaa xamoo ne boo bëggee dégg-dëgg dafa am benn champion bu nekk si làmb.
Mooy ñan? Yan booy ñooy yor booy?
Barke alxuraanu karim, dama ne woon su ma bëree ba pare dama koy jël bëreeg moom, jëluma ko ngir tëkku ko, jëluma ko ngir dama ko en, jëluma ko ngir dara, mais dafa nekk champion def ay preuve bu mu pare, gars yi bañoon ko jël. Mu ma koy seetaan chaque jour si TikTok bi muy entraîné, muy Boy Dakar, gars yi di ko moytu. Dama ne woon su ma bëree ba pare sama staff bu ñu bañoon sax dama koy jël, dama koy jël ngir mu bëre quoi, parce que champion la.
Ah, booy Dakar men
Waaw, champion yu mel noonu waruñu toog di bañ a bëre. Boy Dakar kan moo ko fi daan?
champion la de.
Waaw, di toog bañ a bëre, gars yi di ko moytu, du yoon man.
Waaw, benn defet la am digganteem ak Gàkku de, te wëlmi gang amagul ci moom.
Mais après exactement gis naa ko sax am na combat, bi ma ko gisee dama kontaan. Man ñun dama bëgg jàmbaar buy bëre, dama bëgg jàmbaar buy bëre.
Valdo la jël. Assane Ndiaye Baol production moo ko tëgg.
Voilà, Baol production moo ko tëgg. Bawol moom, Bawol moom champion la, naanaan la, mi ngi waaj journée bu neex. Bawol tëggal na ma.
Tëggal na la
Waaw, man ak Cheikh Super Jamono moo ko tëgg, moom laay wooye l'homme de la grands événements. Moom bu ñëwee, waaw, bu ñëwee rek gars yi xam ne ñëw na.
Assane Ndiaye.
Billaahi.
Ah, lii de mooy sur gaz du ko teree xeeñ.
Non, promoteur yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Moom kay combat yi mu indi 20 ans Assane Ndiaye moom.
Waaw, yow mbay guy gi ak kan?
Zarko. Non non, mbay guy geekee Moussa Ndoye.
Déedéet, Moussa Ndoye. Waaw, Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwël.
Arma bu ngéwal
Waaw, booy Dakar Valdo te pareegul.
te nee na yemagu ci de.
Waaw, loolu mën a tukkal àdduna jili barke sëñ Bamba.
Ah.
Jili yow borom baax nga, yow micro bi nii yow da nga see jekk si nga ciy wax lu rafet quoi, di ko si def. Micro yi nii du pour affaire saytaane ak jaxase de, liggéey la. Da nga siy def li si war rek. Barke Sëriñ Bamba. Da nga siy jaar fi nga si liggéey la. Ñun ñëpp on est des frères, ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk teen, ñooy laxasoo ay goj. Mbër, promoteur, reporter, journaliste yëpp kenn mënu si dem bàyyi sa morom, mais na rafet quoi. Waaw, ku si nekk da ngay dem.
Macha
Jili ma sañoon suba suba ma bàyyi làmb dem seeti leneen, parce que làmb moom mooy loolu.
bu maara day taal loolu moom bul ko di wax sa yow làmb da nga cee bokk.
Man làmb rek, barke alxuraan, lu leer laa wax. Man jàmbaar laa quoi, man dama bëgg jàmbaar.
Lan moo tax nga bëgg chaque fois ngay xalaat loolu sa xel, ay damay bàyyi làmb yu mel noonu, lu tax?
Yenn sa waaw, parce que man làmb liggéey moo taxoon ma dugg si liggéey, teral sumay waajur. Sama yaay dafa sonn ak sama papa, samay rakk ak samay jarbaat. Te man dama gëm ne sumay jarbaat, waxuma la man sama jarbaat yi ma sori de, mais sama jarbaat yi ma gën a sori sax, dama gëm ne man ay jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey, mais dama gëm ne man dama war a tekki, dimbali leen ñoom ñu tekki. Man sama ginnaaw bii nii dama si boot lu bari, ñi ma ci boot sax ñoom yëguñu ne boot naa leen si, te dama gëm ne man maa leen war a dimbali. Xaaruma ñoom li ñuy am, samay mbokk Dama bëgg samay mbokk. Waaw, fonk sumay mbokk ak sumay xarit. Barke alxuraan. Àdduna lépp lu nit dugg liggéey moo tax nga siy dugg. Nit duggul dara ngir buzz. Man su ma man ma bëggoon buzz, man ma koy tàngal dem génn tàmm léegi ma am buzz, dama man ma nekk ragal. Barke alxuraan, làmb utuma si buzz de. Bu ma sañoon kenn du ma tudd naan diw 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 diw, buzzu làmb rek jeex na. Waaw, làmb rek laay daw. Barke yàlla, ba mu tugoon pour teral sumay waajur, bu ma gisee lu ko gën ma ko fi bàyyi dem seeti
Non, bu wax boo gisee lu ko gën, parce que yow xale nga te aussi daa am nooy def ci làmb.
booy laa xamul nu ma leen di def rek.
Ah.
Booy laa xamul nu ma leen di def rek. Booy di sonn si man nii laa xamul nu ma leen di def rek. Mais konoon mooy loolu de, barke yàlla. Jëlal kaas bi. Dañ koy waxtaane rek jili, méttiwul de.
Waaw, dañ koy waxtaane, waaw.
Waaw.
Kaas baaba, kaas baaba kaas ah ma dawal jox la mu ñëw.
Waaw, naanal. Dawala dawala non dawal.
Waaw, loolu kon wéyalal waxtaan continuer.
Waaw.
Mais lan moo tax nga jékki-jékki soo toogee ba mu yàgg rek xalaat ni man daal dama bëgg a bàyyi làmb?
Man bu du woon ak King la, bu du woon ak suma papa King, maam Thierno
Waaw. Maam Thierno ban?
King suñu coach ak suma papa Baara, barke Serigne Bamba Mbacke, kon làmb ji nii sax du ma ko bëree.
Waaw. Lu tax?
Waaw, parce que mooy loolu quoi, ay mbir quoi, ab les waxul. Man bëgguma ku ma yërëm. Nañ dawal la vingt passé, la vingt léegi mu passé. Bu passé rek après carte gi leer incha allah.
Te bu le 20, te le 20 bu passé di nga wax lan moo tax nga wax loolu.
Ba mu ne leer naññi. Barke yàlla. Yàlla baax na quoi.
Kër Massar, booy Kër Massar.
Kër Massar noonu lay demee, ñoom xamuñu.
Ah, xamuñu dara de.
Dañoo xam ay micro yëkki télé lim fi ñëw bariwul de.
Ah, moo tax ñuy def nii. Man dama yaakaar sabotage lañ ci jublu sax.
Non non, saboté wuñ de, booy ay jàmbaar lañ, duñ def loolu.
Ndeysaan.
Booy yëpp ay élèves lañ, Kër Massar amul undu de.
Ah.
Ay jàmbaar lañ, booy dañuy liggéey. Ñi yor seen saret di liggéey.
Ndeysaan.
Gis nga Fallou, kii sam waay la, gaan jël ko, kii jàmbaar la, kii sam waay la, barke yàlla. Sëy rek lay topp moom ak mafia boobu koŋ la yor fële si biir. Boo yaa ngi waajal lu xotteeku la fin. Billaahi.
Incha Allah.
Booy yëpp te ñoom ñëpp dañuy liggéey. Booy duñ sàcc, duñ naan, duñ taxawaalu. Xëy liggéey parce que man la ñuy àndal te man ci loolu laa leen di yar. Liggéey dem dimbale say waajur. Waaw, bu ma kenn topp ba fàtte say waajur. Man ku ma topp man maay topp dem di jëndi sumay waajur. Dem leen ngeen liggéey ji, jour combat bi ngeen ñëw gunge ma en tant que xarit, pas mbër. Ñu dem bëre ñibbisiwaat. Buñ xëyaatee suba lëndi ku nekk dem liggéey ji waat yóbbul say waajur.
Ci wàllu mobilisation lan lañ mën a xaar ci Boy Seye 2? Parce que ku ne xam na ni promoteur bi affiche bi yàgg na, mbër yi sonn nañ. Wàllu mobilisation lan lañ mën a xaar ci surtout yow ci sa côté?
Boo yaa ngi waaj, man du ma mbër bu ndaw, mbër bu mag laa. Waaw, maa ngi ci 16 combat. Man bu ma xasee ba am combat bu affiche bi duggee, boo yaa ngi waaj. Booy pare nañ, ku si nekk pare nga pour dem stade supporter sa mbër. Te bu ma ñëwee jili ba arbitre bi ne ana bu ñu présenté Boy Seye, waa Kër Massar jógee rek ñu xam ne Boy Seye booy dañ ko bëgg. Toppee wuñ ma ngir làmbu de, dama ko gujum ak ñoom. Waaw, kon man mobilisation loolu ay reetaan la may def. Man benn autorité jàppale wu ma. Booy ñooy dagal seen bopp tige seen xaalis. Booy benn autorité amul, benn autorité laa wax bu nekk Kër Massar, muy député, muy maire, muy ministre, muy juuti, muy lu mënti doon, amul ku yëkkati fukki dërëmu maleem ñëw jox ma ko ne ma am maa la ko jàppale sa combat début à la fin.
Mais loolu lu tax? Lu waral loolu?
Parce que duñ ay jàmbaar moo tax. Bëgguñu seen gox.
Te jàmbaar, jàmbaar du bëgg jàmbaar.
Duñ ay jàmbaar. Jàmbaar mooy bëgg jàmbaar, ku dul jàmbaar moo dul bëgg jàmbaar. Ndate ñun fi lu ñu warloog ñoom def nañ ko. Xam nga lan moo ñu warloog ñoom? Balaa ñu ñuy jox ñu tudd leen fu nekk ci télé yi ak def ay démarches dem seeti ji leen. Def ko benn combat, ñaar, ñett, ñeent, gisuñu si dara. Après da ngay ñëw toog sa bopp ko, toog ceene sa bopp quoi, dem ak sa bopp quoi, comprendre nga? Waaw, say supporter, man samay supporter ñu ngi may jàppale de ak samay xarit nag. Li nga tey su ma génne woon liste di gërëm, mën naa gërëm 100 personnes, politicien nekku ci.
Ñoo xam ne say frère lañ, duñ ay nit yoo xam ne dañ lay jàppale, mais say frère.
Samay xarit. Waaw, dañoo bëgg dara wala ñu bëgg sax tur bi ma leen di tudd si télé bi. Non non, su may nit lañ. Waaw, barki yàlla, yàlla baax na quoi.
Macha Allah, macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax. Lan nga?
Waa jili di tàggatoo rek, di nuyu Babacar Tunkara, nekk fii si clinique Tunkara, di doomu Kaolack. Babacar Tunkara, maa lay woo si combat bi nga jàppale ma, jëndal ma ay billets, jëlal ma ay car, yow suma xarit nga, suma lépp. Di nuyu Ale Tunkara magam nekk Kaolack, di fa liggéeyal président Diomaye liggéey bu am solo. Ale élection yi mu liggéey ci liggéey bu am solo, man ak moom ñoo ko àndoon. Grand Ale, combat maa la si woo tamit nga jàppale ma si, ay billets laa soxla ak ay car, comprendre nga? Di woo Sibor mbër sama xarit, mu ngi siin di liggéey lu doy waar, di entraîner foofu lu doy waar. Nee na combat am ak Tafa Gueye 2 la bëgg nag. Jili loolu waxal ak waa jàmbaar ñu tëggu ko.
Waaw, loolu
Waaw, moom day si war, moom si boppam day jàpp si combat yi, di jàpp si billet ak lépp.
Boor Tafa Gueye de.
Waaw.
Rabi xaar.
Waaw.
Loolu dina neex.
Loolu di njëriñam si war rek day jënd ay billet moom. Moom rek day jënd ay billet, comprendre nga. Abdou Diallo. Abdou Diallo suma mag la.
Taxawal, taxawal, kii ngi nii jokkale ngi tournel caméra bi. Tournel, tournel ko. Tournel, tournel. Jokkale ngi. Jokkale ngi nii. Jokkale ngi nii.
Gërëm yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa am jàmm, waaw.
Yaa ngi di def ni Demba waar ca waar wa.
Ci waar wi, waaw. Billaahi, ci feeraay bi. Waaw.
Mais naka fii, naka fii kër?
Kër Massar mu ngi neex, gisoo suñu champion bi Boy Seye. Mooy loolu, ñuy waajal le 20 bi incha allah. Waaw, di ñaan yàlla, yàlla may ko ndam lu seddu guy ci barke Seydina Muhammad.
Sa combat yi ak Papa Boy Djiné ba léegi gisuñu Jokkel, dégguñu ko, xamuñu ci lu mu ne.
Pourtant damay ñëw stade nag de, man maa bëriwul bruit quoi. Mooy loolu, ñu ngi suñu ruq rek di waajal, waaw. Mooy loolu, waaw.
Ñu ngi lay proposé ay
Waaw, ñu ngi may proposé, waaw. Xam naa léegi rek incha allah quoi.
Ay ñan, ay ñan?
Ñu ngi may proposé daal ba yàlla.
Waaye fan nga jógee nii? Man Jokkel loolu dafa
Pàkk laa jógee nii, soo jógee fi nga jaar pàkk ba. Waaw, ma jox la moteur yi nga tas. Waaw.
Pàkk lan la loolu?
Ferraille.
Ay moteur ak yooyu ngay tas.
Waaw, man ferraille moteur laay def quoi.
Di ko jaay fan?
Di ko jaayaat rek, di ko jaayaat indien yi.
Fas bi nag?
Fas bi moom laay liggéey, mooy sama outil de travail, comme yow ni nga yoree sa caméra bi nii. Fas bi la, waaw.
Kon làmb kese kese Jokkel toogul di ko xaar.
Ay borom kër lañ nag yow tam. Ay borom kër lañ. Waaw, noonu la demee, sëy rek su baaxee. Day mboole mboole rek. La fin, incha allah.
Anaconda, Anaconda lay looy wax?
Boy Seye moo mën Anaconda aller retour du mu benn sax.
La ilaha illallah. Cey ndeysaan. Macha allah. Solo waay. Jokkel macha allah romb ci gis nga nee na lii mooy sama outil de travail. Macha allah mu nekk lu am solo.
Sama koñ la dëkk, fii la dëkk, sama ginnaaw gaale. Ñooy nekk chaque jour. Parce que yàlla, mais bu wax ji neex nag ba nga dagg gërëm bi. Parce que ñoo yor wàllu kii bi. Wàllu mobilisation bi.
Ku koy gërëm rek, ki muy gërëm.
Waaw, di nuyu suma benn xarit moo xam ne sama papa King moo ma booleeg moom, muy Kalaamu, taalibe Serigne Saliou bi. Kalaamu borom Espagne. Kalaamu, ñu ngi lay xaar ci bis bi nag de, di la wax ne nga jàpp si bu baax a baax. Comprendre nga? Waaw, grand Tafaja. Grand yi rek may jàppale guddi, di ma jàppale bëccëg. Te combat bii nii manqué naa ko trop. Grand Tafaja sama dëkkandoo la, fii la dëkk, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax a baax a baax. Moussa Sow, waaw. Xale yi ngay gis ni yëpp moo leen di jàngal, barke alxuraan, école am. Ay jàngal booy ba pare di leen jàppale, di leen yar, di leen teete. Grand Moussa Sow. Grand bi ay bolok lañ soxla, ay car. Waaw. Parce que amuñu autorité yu ñu jàppale quoi. Su may xarit rek laa mën a woo. Su ma benn xarit bu nekk Italie ñu koy wax The King. Waaw, Tafa The King. Combat bi maa la si woo. Seexu Diouf, Seri Diarra Fall, maa lay woo si combat bi. Samba Diop suma xarit, maa lay woo si combat bi. Grand Manu Mansour, maa lay woo si combat bi. Comprendre nga? Père Mor, Mor borom Milan, yor ay boulangerie di jàppale jeunesse bi. Père Mor di ma jàppale guddi, di ma jàppale bëccëg. Père Mor, maa lay woo nga jàppale ma si combat bi. Thomas Tine chéri Aïssa, doomu ndeyu King. Grand Thomas. Waaw, instant yi luy jot jot na nag, jàppal si combat bi. Aïssa, jàppaleen si combat, maa leen si woo bu baax a baax a baax. Grand Mbaye Malika, promoteur. Grand Mbaye di nit ku baax, maa lay nuyu, di nuyu sa njaboot yi, di nuyu sa soxna yëpp, di leen ñaanal jàmm. Naar Touré, doomu maam tubaab bu joor, maa ngi koy nuyu, di nuyuwaale ñaari soxnaam yëpp. Waaw, di ko woo si combat moom tamit. Jili, di la sant, di la gërëm, di sant waa Kër Massar yëpp nag. Waaw, di sant waa Kër Massar yëpp, di leen jox rendez-vous le 20 mai incha allah, arène nationale. Waaw, dina tàng, dina neex incha allah.